Asalaamualeykum docteur Tamba, maa ngi lay nuyu.
Amina, maa ngi lay fay, di la gërëm, di la sant.
Voilà, di am mbégte dalal ci sunu émission numéro 1 di Aar sa bopp moom sa dund. Di fàttali ni que yow pharmacien nutrithérapeute nga. Tey nag ñu fas yéene waxtaane lan mooy wér-gu-yaram.
Waaw, wér-gu-yaram moom foog naa lu am solo la comme question, parce que ñu bëri dañu réeree mbir luy wér-gu-yaram. Te boo seetlee ni ñu koy firiyee, wér-gu-yaram doonul rek ñàkk feebar wala ñàkk laago, parce que nit ñi noonu lañ jàppee wér. Nit ki fee amul feebar wala amul laago, ñu yaakaar ni loolu mooy wér-gu-yaram, mais weesu na loolu. Ba tax na buñ koy tënk, dafa doon état boo xam ne nit ki dafa am war a am wér si wàllum yaramam, mooy lu ñuy wax bien-être physique, mu am wér si wàllum xalaat ak bopp, lu ñuy wax bien-être mental. Bu weesoo loolu tam, dafa war a am lu ñuy wax bien-être social, mooy lan? Digganteem ak nit ñi, ni muy duggalante ak nit ñi, ni muy dundee, yooyu yëpp day concourir. Ñu teg dem nag ba seetlu ni nit ki amul feebar, amul laago, ñu seet tam ñetti yooyu: ndax bien-être physique bi mi ngi fi, ndax bien-être mental bi mi ngi fi, ndax bien-être social bi mi ngi fi. Su boobaa la ñu mën a wax ni kii am na wér-gu-yaram. Donc gis nga ni lu am solo la, lu diis la, loo xam ne nit ñi xëy na xamuñu ko. Moo tax daal question bi pour man lu am solo la, bu dee dina mën a permettre nit ñi xam luy wër, comme ça nit ku nekk mën sa liggéey.
Docteur, kon mu mel ni campé nga sujet bi, wax ci wér-gu-yaram de façon générale, mooy nekk nit ki balaa ñu naan wér na, dafay mel ni ay différents pàcc ci li ko wër, muy yaramam, muy xelam, muy digganteem ak nit yi. Waaye tey jii bu ñu bëggee xuus ci wàllu wér-gu-yaram, ñu jëm nag ci wér-gu-yaram physique, mooy wér-gu-yaramu nit ki. Damay faral di dégg ñu ne ñaari mbir yu am solo ñoo téye dund nit ki, te ñaari yooyu nee nañu mooy nokki bi nit ki di nokki, wala bokk deret gi nu muy dawee ci yaramam. Docteur, tey ji boo ma doon faram fàccee loolu, lan nga ma ciy wax?
Waaw, ñaar yooyu dafa am solo parce que boo seetloo yaram bi, am na yoo xam ne daf koy soxla pour mu mën a fonctionner. Bu njëkk bi mooy oxygène, te oxygène pour mu mën a dugg suñu yaram, il faut ñu mën a nooyi. Te nooy bi nag dafa am façon nooyin boo xam ne moom la nit ki war a def pour mun a dugal si yaramam assez d'oxygène, c'est-à-dire quantité d'oxygène boo xam ne moom mooy mën a permettre cellules yi ñu mën a jot loo xam ne moom mooy loo xam ne mu lu am solo la. Donc respiration bi nag science la, gëstu la yoo xam ne tey ñëpp war nañu xam ni façon nooyi bu ñuy nooyi sax doyul pour mën a dugal suñu yaram lépp loo xam ne mooy oxygène bi yaram bi soxla. Donc mooy bu di ñuy wax si wàllum ferñeent, ferñeent bu gën a am solo te gën a am yitte mooy oxygène. Donc nit ku nekk war nga bàyyi sa xel si loolu, nga seetluwaat bu baax ni ngay noyyee. Est-ce que façon bi ngay noyyee dina permettre yow nga mën a dugal oxygène bu doy sa biir yaram pour que cellules yi mun a am loo xam ne mooy oxygène boo xam ne moo leen di permettre mun a fonctionner? Boo jëlee par exemple feebar bu mel ni drépanocytose, ñàkkum oxygène bi rek day modifier globules rouges yi. Seen crise yi bu ñuy def crise, c'est parce que amuñu assez d'oxygène bu mun a permettre sang bi mun a alimenter cellules yi yëpp. Donc ñàkkum oxygène boobu rek day déformer déjà cellules yi, pour woon la importance oxygène. Nit ku wér tam exactement noonu la oxygène amee solo, parce que mooy tax suñu yaram dund, mooy tax suñu yaram nekk dans un état de relaxation. Oxygène boobu rek bu manqué rek da ngay sentir métit. Moo tax sax des fois ñu firi douleur, métit comme étant benn manque d'oxygène, carence d'oxygène mooy déclenché sous forme de douleur. Loolu nag boo ko yóbbee si la boo yóbbee nag laaj bi si ñaareel bi mooy importance su circulation sanguine wala deret, da ngay mën a comprendre lan moo tax circulation bi am solo, parce que circulation bi moo indi oxygène bi. Donc ñun bu ñu nooyee nii, au niveau des poumons fa la échange yi am, oxygène bi dem dugg si nu mu tudd, si deret bi, deret bi yóbbu ko nag si suñu yaram bi yëpp, mu mën ko alimenter sous forme d'oxygène. Léegi nag qualité circulation boobu moom mooy déterminer la qualité de la vie. Qualité circulation bi tam day dépendre si qualité d'alimentation, parce que lépp lu constituer sa deret si sa alimentation lay jógee. Moo tax xam naa bu ñu demee ba si kanam di nga mën a gis corrélation bi. Mais pour wax la ni dund ak circulation bu normal, bu sang bi circulé wul correctement rek, mënatuñu wax addu dund. Donc la vie, c'est la circulation sanguine, c'est l'oxygénation, c'est l'alimentation, c'est les trois qui composent vraiment la vie. Bu ma ko waree tënk si wolof comme wolof la, nañ jàpp ni dund deret la, mais deret bu circuler correctement, am lépp lu mu war a am, muy composition bu normal, ay cellules yu normal, oxygène bu normal ak circulation mu mun a daw correctement.
Temps mu mun a am ay jafe-jafe si circulation, parce que boo amee jafe-jafe si yoon bu muy jaar rek, loolu tam yenn gàllankoor lay indi. Moo tax ñëpp war a xam ni dund daal si deret la. Moo tax boo seetloo tey, booy faat nit, nooy koy faate? Da ngay sotti deretam rek. Booy rey xar, bu deret bi tuuroo rek, parce que adduna deret la. Waaw, ñaar yooyu, boo étouffé nit ki mu faatu, boo tuuree deretam mu faatu. Donc ñaar yooyu ñoo tënk adduna. Moo tax ñëpp war nañ ci bay seen xel ba nag dem au delà, xam lan mooy tax ñu mun a am oxygénation bu normal, lan mooy mun a tax aussi ñu am qualité de sang bu normal.
Foofu sax laa doon bëgg a jëm léegi. Lan mooy favoriser, lan mooy tax ñu mën a am oxygène bu normal ak sang?
Oxygène bu normal, déjà environnement bi, fan nga dëkk, est-ce que type d'environnement bi ngay dund am na qualité d'air boo xam ne moo lay permettre nga mun a oxygéner correctement. Deuxièmement, comme fu ñu nekk nii, xam nga ni ay gàncax baa ngi nii, arbre yaa ngi nii, am na lu ñuy wax photosynthèse. Photosynthèse bi day jouer sur la qualité de l'oxygénation. Donc day tax ñu déjà qualité air bi ngay noyyi mu am assez d'oxygène pour mu mun la permettre yow nga atteindre qualité boobu. Mais beneen bi ci am solo mooy qualité respiration bi nga am, parce que nit ñi généralement boo xoolee bu ñuy noyyi, dañuy noyyi de façon superficielle, c'est-à-dire noyyi bi du diis, du yegg, du àgg. Comme du àgg nag, li ñuy tibb si oxygène du bëre. Te comme du bëre, malheureusement day jouer sur quantité bi, mais qualité oxygénation cellule yi. Donc foofu ñaar la: environnement bi ak façon bi nit ki di noyyi itam, ñaar yooyu mooy jouer. Bu ñu demee nag si deret bi, foofu c'est l'alimentation. Moom lay wax toujours, qualité liquide yu ñu am suñu yaram day dépendre si qualité ñam yu ñu lekk. Soo buggee tey am deret bu am solo, bu baax, il faut que li ngay lekk mu doon tam ñam bu baax, parce que si loolu lay jógee su fa en fait si ñam yooyu li fa yaram bi di jël si lay togg pour mun a defar cellules yoo xam ne mooy doon des cellules de qualité. Donc la base de tout, base u deret bi ak oxygénation bi, yooyu yëpp alimentation bi moo nekk suuf.
Moo nekk ci suuf.
Waaw.
Kon man docteur, su ma la déggee, dafa mel ni kon alimentation lu ama am solo la ci dundu nit ki, wala sax ci wér-gu-yaramu nit ki.
Mooy numéro un.
Mooy numéro un.
Muy wér, muy dundin, lépp alimentation bi moo ko téye. Li ngay wax nii, énergie bi nga soxla nii di taxaw di wax ak man, li nga lekk moo tax sa yaram mën ko defar pour mun nga mën a toog wax man. Sa wérgu yaram si sa alimentation la dépend, parce que foofu day permettre tam ma def benn différenciation bu am solo. Wérgu yaram ak médecine bokkuñu. Wérgu yaram ak médecine bokkuñu. Médecine feebar lay toppatoo. Hôpital boo fa demee, feebar nga fay yóbbu. Wérgu yaram kër ga lañ koy toppatoo rek, kër ga lañ koy tabax, kër ga lañ koy sàmm. Si lan? Si li ngay lekk, si li ngay naan, si yan façon xalaat ngay am, si ni ngay toppatoo sa yaram. Foofu la ñuy wax wërgu yaram. Soo ñàkkee nag wër googu nag, ngay doog a soxla dem hôpital, médecin bi xool, gis ay signes feebar, mu xool ni mu lay jàppale si ay signes yooyu. Mais ñun ñu fii dañu xaw a confondre. Bu ñu waxee santé rek, ñu yaakaar ni médecine la. Déedéet, médecine fii la nekk, santé nekk fii. Santé nag, nit ku nekk moo koy sàmmal boppam. Te ni nga tuddee émission bi, je pense déjà war na la permettre nga delluwaat, ñëpp xam ko. Nit ku nekk yaa war a nekk acteur principal sa wér-gu-yaram. Te loolu, pour nga mën ko doon, il faut nga déjà nga am as tuut information wala connaissance bu lay permettre nga xam lan nga war a def pour tabax sa wér-gu-yaram. Mais kër ga la ñuy defaree wér-gu-yaram, kër ga la ñuy tabaxee wér-gu-yaram. Suñ ko ñàkkee nag la ñuy mën a soxla dem hôpital. Donc il faut nit ñi commencer xam différence entre médecine ak santé du benn.
Docteur, damay daal di rebondir sax ci li nga wax loolu, parce que soo xoolee concept émission bi, ñu ngi ko tuddee Aar sa bopp, moom sa dund. Fii en fait dañu jël émission bi, jël ko ci beneen fànn. Au lieu que à chaque fois ñuy traiter de la maladie, ñi ci naan diabète lii la, tension lii la, lii mooy signe yi, boo demee ci docteur bi lii la lay wax, lii nga war a jël, lii nga war a fajoo, ainsi de suite. Dañu ne léegi nañu xool nu ñuy fexe ba nit ki mën a def la prévention, mooy fagaru. Fagaru moo gën faju la ñu wax. Bu ko defee nit ki mu xoolaat boppam naka lay dundee, xoolaat nu muy lekkee, xoolaat nu muy doxaloo, ba ci léppam, environnement, léppam, léppam li ko wër, bi nga xamante ne moo koy permettre tey jii mu mën a téye wér-gu-yaramam ci loxoom, mën a que responsable ci loolu, bañ a dénk wér-gu-yaramam docteur. Te xam ne docteur dafa war a intervenir en dernier lieu, bu ñu demee ba nga xamante ne solution amatul, bu ñu demee bi nga xamante ne urgence la, foofu la docteur bi war a intervenir. Mais tant que nit ki mi ngi am, Yàlla may ko muy noyyi, di yeewu, di dund, di dox ay soxlaam, war na ci li muy lekk, ci nu muy doxalee, ci nu muy xalaatee, ci léppam, ci léppam, mu war a fexe ba assainir loolu yëpp. Moo tax ñu ne aar sa bopp, moom sa dund. Te macha Allah, wane nga ko léegi ci ni nga développé Ci naka la nit ki war a xoo saytoo lu muy lekk, parce que nee nga lekk bi moom mooy élément premier bi mën a intervenir ci kooku.
Waaw, je pense que man boo seetee déjà li may liggéey ak sama investissement presque depuis 10 ans si loolu la. Moo tax bu may wax toujours différence bi pour nit ñi xam ni wérgu yaram du feebar. Wérgu yaram mooy nekk état comme ni nga koy définir tout à fait au début. Moo tax maa ngi lay gërëm si turu émission bi pour ñëpp xam ni keneen du ñëw sàmmal la sa wérgu yaram à ta place, keneen du ñëw toppatoo la sa yaram, keneen du ñëw am loo xam ne moo koy jël dugal ko sa yaram. Yow yaa koy choisir sa bopp. Donc loolu li ci am solo mooy boo xoolee sax nutrithérapie, boo ko waree firi mooy lan? Nañu faj suñu bopp si lu ñuy lekk. Ñun loolu mooy suñu liggéey. Faj suñu bopp si lu ñuy lekk mooy lan? Ñam bu may lekk dafa ma war a faj. Amina, ñam bi may lekk warul doon loo xam ne dafa may gaañ. Ñam bu may lekk warul doon loo xam ne moom mooy yóbbu si feebar. Parce que boo xoolee déjà bi ñuy wax si deret, qualité deret bi, moo tax ma ne la ñam yi ngay lekk, qualité ñam yooyu mooy déterminer qualité sang bi ngay am. Sa sang bi nag bu doonee sang boo xam ne deret boo xam ne amul qualité boobu, forcément il faut nit ki dem si yoonu feebar. Léegi li ngay lekk di doon ñam yoo xam ne mooy ñoo dundal say cër, mooy ñoo dundal say liquide biologique, mais loolu mooy tax nga mën a am wér-gu-yaram. Moo tax alimentation bi li tax mu am solo mooy jiitu, parce que mooy garab bi lay njëkk a faj. Yaram bi li mu soxla boo ko joxul mu commencé di lot, te bu lotee si feebar la jëm. Moo tax toujours may wax ni su suñu dund ñaari yoon, ñaari tali moo am. Am na tali feebar ak tali wërgu yaram. Mais boo seetloo tey nit ñi seen façon de vie, seen i comportement, seen i habitude, presque ñëpp si yoonu feebar lañ nekk. Moo waral tey nga gis feebar yi di yokku, tension bi bëre, diabète bi bëre, cancer yi bëre, feebar yi yëpp di yokku, parce que suñu dundin, façon bu nit ñi di dundee tey, façon bu ñuy lekkee tey, façon bu ñuy xalaatee tey, mode de vie bu ñu choisir malheureusement moo nekk di rey nit ñi, di leen jëmale si feebar, parce que du loo xam ne yaram bi attan na ko, du loo xam ne adapté wu na ak suñu yaram, du loo xam ne day méngoo ak ni yaram bi di fonctionner. Parce que bu dee yow li ngay lekk li ci gën a bëri ay ñam yu nga togg la, mooy li ñuy alimentation transformée. Loolu feesal sa biir kese la, amul benn njëriñ pour sa yaram, alors que yaram bi dafa war a fonctionner, dafa war a dund. Soo ko indilul, moom mi ngi ut ay pexe pour mun a am loo xam ne moo koy permettre mu fonctionner, te fenn rek la koy jëlee, sa biir yaram la koy jëlee, si say réserve lay dem tibb. Muy tibb nag si réserve yi, di tibb di fonctionner, parce que wa amatul yaakaar si yow pour nga indil ko li mu soxla. Comme xam na ni yow doo ko indil dara, li nga koy indil pour feesal sa biir kese la. Yow jiitaloo ko si loo xam ne moo la yitteel bi ngay lekk, mais moom day commencer ut ay pexe, parce que booy dox énergie bi ngay soxla, lépp li ngay def énergie la. Énergie boobu fu mu jógee? Cellules yi ñoo koy togg. Fan lañ koy toggee? Si li nga war a lekk lañ ko war a jël pour togg ko. Mais comme yow li ngay lekk amalu leen njëriñ, il faut que ñoom ñu ut ay moyens, ay pexe pour mën a togg énergie boobu. Si sa yaram lañ koy dem tibbee, si la ñuy dem say yax tibb fa calcium, dem say muscle tibb fa magnésium, dem sa cœur tibb fa potassium, dem fu nekk tibbal lu ñu soxla pour mën a fonctionner. Léegi tibb bu ñuy tibb noonu, tibb bu ñuy tibb noonu mooy tax nit ki bu demee 2 ans, 3 ans, 4 ans, cër yi commencé di lot, cër yi commencé di wàññeeku, mais loolu moo lay yóbbu si feebar. Léegi nag nit ki nag pour teewaat sa yaram, tee sa wérgu yaram, mooy bés bu nekk soo xëyee li ngay lekk, li ciy jiitu mooy est-ce que ñam bi may jël mi ngi indil yaram bi li mu soxla? Mooy lan? Besoin fondamentaux cellules. Bu nekkul si li ngay lekk rek, yaa ngi jaar à côté.
Kon daal man docteur, su ma la déggee, man su ma xëyee di dem marché, jël sama panier war a nduggi, war naa xool li may ndugg ba xam nag bu ma ko indee ci kër gi war ko togg, war ko jox njaboot gi, nag luy amal njëriñ njaboot gi la.
Loolu moo tax tàggat nit ñi si wàllum lekk am solo, te loolu moo amul si suñu dund. Mooy li may wax éducation nutritionnelle amul. Nit ñi xamuñu sax luy njëriñu lekk. Boo laajoon tey nga def benn enquête rek ne leen lan mooy but alimentation, doo am sax ku la si tontu réponse bu normal. Ba tax na nit ki tam buy dem marché, moom li koy yitteel comme yéen tey, c'est plus la gastronomie. Mooy lan? Togg bu neex moo leen yitteel. Lu neex si lamiñ bi moo yitteel nit ñi. Sooy dem marché tam, loolu mooy doon sa préoccupation: li may jënd, est-ce que su ma demee kër ga su ma toggee dina neex nit ñi? Loolu mooy sa préoccupation. Moo tax togg dëgg achat bi sax, moo tax toujours may wax nit koo xam ne tàggat nañ ko ba mu xam lu njëriñu lekk, ba mu xam nu muy toppatoo yaramam, mënatul def marché comme ni ko masse bi di defee.
Tout à fait.
Ni muy duggee, nu muy duggee du bokk ak ñoo xam noo xam ne noonu la nit ñi di defee seen marché, parce que moom xam na li muy uti ji marché, xam na tam bu ko indi, bu xam na li ko tax a jóg, te bu ko indee kër ga tam xam na ban façon toggin la ko war a mën a def ba nit ki bu ko lekkee mu am si njëriñ.
Parce que lenn moo ko yitteel: est-ce que ñam bi may jël dugal ko sama yaram dafa doon ñam bu may dundal, dafa doon ñam bu may faj, wala ñam bu may feebar la? Choix bi foofu lay nekk. Moo tax malheureusement, comme ni ma waxee, la masse mooy, xaw ma nu ma koy firier si wolof.
Ñi ci gën a bëri.
Ñi ci gën a bëri, ñi ci gën a bëri, ñoom seen ndugin marché, seen togg, seen lekk pour jëm si yoonu feebar la. As tuut ñenn ñi ci am chance ñu tàggat leen ba ñu xam lan mooy njëriñu lekk ak naka la yaram di fonctionner, lu ndaw la, ñoom ñooy dem duggi marché, ñoo togg pour faj seen bopp. Loolu la ñuy wax nutrithérapie. Nañu faj suñu bopp si lu ñuy lekk. Moo tax ma ne la garab bu njëkk mooy li ngay njëkk a lekk, waaw.
Parce que foog naa ne dañ koy faral di dégg lu bari, ñu ngi koy wax nit ki ci environnement wam wala ci li ko wër, li koy faj ca la nekk.
Mais Yàlla nga fa ne Yàlla dafa juum?
Déedéet.
Yàlla juumul de. Bi mu defar doomu aadama, di remonter l'histoire Adam et Ève, bi mu defaree Adama ak Awa, lan la defar seen wet?
Gàncax.
Gàncax mooy lan? Jardin bi. Jardin, lu nekk si jardin?
Fruits yeeg légumes yi.
Mais loolu mooy lekkum nit. Moo tax may wax toujours alimentation dafa war a adapté wu ak physiologie yaram. Mooy ni yaram di fonctionner, ñam bi dafa war a correspondre ak fonctionnement yaram. Léegi soo indee ñam boo xam ne bokkul ak physiologie yaram, mais problème rek nga koy teg, problème kese, parce que xamul sa ñam boobu, xamul lim si soxla sa du ko si fekk. Moo tax nga gis gan nu mu tudd environnement bi, plante yi, végétation bi. Moo tax ñu wax ñun toujours une alimentation dafa war a am orientation végétale. Mooy lan? Li ngay lekk, li ci gën a bëri ay végétaux ñoo ko war a constituer. Te état bi ngay lekk, alimentation bi daf ci am solo. Am solo bi mooy lan? Un aliment doit être un aliment vivant pour mu mën a indil sa yaram li mu soxla. Ça veut dire quoi? Booy lekk ñam bi, dafa war a nekk ñam boo xam ne dans son processus de vie la nekk. Lan mooy processus de vie? Mooy ñam boo xam ne foo ko boo ko jëlee tey, fàttee ko sa biir waañ, nga dellu si ëllëg, di nga fekk mu évoluer. Soit di nga gis mu gën a couleur bi gën a yokku, wala nga gis mu gën a ñor, wala nga gis mu mais mi ngi dund.
Mi ngi dund, d'accord.
Loolu la ñuy wax ñam buy dund ba mën a dundal cër.
Docteur, léegi man bu ma lay dégg tam ba léegi, est-ce que man mën naa méngale wér-gu-yaram? Parce que sànq ci début wax nga ko, wax nga lu bari: bien-être, bien-être physique, bien-être mental, bien-être comme social. Est-ce que kon man damay jàpp ne kon wér-gu-yaram, mën naa nattable wér-gu-yaram ak la santé, ñoom ñaar benn lañu wala dañu?
Déedéet. Moo tax gisoo ñu ne la santé, bu ñu koy définir, dañu ne santé ensemble bien-être la.
Ensemble.
Waaw, moo tax ñu ne état complet de bien-être physique. Mooy lan? Déjà yow physiquement boo taxawee, ku la gis dafa war a xam ni kii wér na. Moo tax ma ne la nit ki li muy woote dafa war a feeñ si yaramam. Man actuellement li may woote mooy lan? Vitalité, bonne santé, dafa war a feeñ sama état physique. Deuxièmement mooy lan? Beneen bien-être bi mooy bien-être mental. Boobu nag mooy jafe-jafe bi, parce que tey amul fenn fu ñu tàggat nit ñi pour jàppale leen sur le plan mental, pour mun a faire face à la société, pour mun a faire face à la réalité. Jafe-jafe àdduna tey dafa diis diisaay boo xam ne nit ñi ñëpp dañ ciy jaar rek feebar. Moo tax souvent nga gis bu ñuy traité stress, bu ñuy traité angoisse, bu ñuy traité yenn émotion désagréable yooyu, li ñu si jublu mooy won nit ñi ni type d'émotion yi boo koy am, yaa ngi gàllankoor sa wér-gu-yaram. Donc ku nekk war nga tabaxaat, liggéey si sa état d'esprit, liggéey sa mental pour am benn bien-être boo xam ne moo lay permettre nga am équilibre pour mun a tam bañ a perturber sa état de santé. Beneen bi mooy social bi. Donc boo buggee def différence bi, santé daal ensemble, mais ci biir ba ensemble bi nga am bien-être yi. Moo tax nga gis nag ñun suñu taxawaay mooy nu ñuy def ba nit ñi travailler seen qualité de bien-être. Mooy ñu won la déjà physiquement, parce que boo bien-être bu nekk tam am na li nekk ci biir. Su ma nee bien-être physique, am na luy tax nit tabax bien-être forme physique am. Su ma nee bien-être mental, am na liy tax nga tabax sa bien-être mental. Su ma nee bien-être social, am na liy tax nga tabax sa bien-être social. Loolu nag c'est ay formation yu mag lañ koy mën a def bu ñu demee ay stage ay yooyu, parce que dañuy am jot pour mën a liggéey si loolu. Si lañ koy gën a liggéey, tabax ñi tàggat leen ba ku xam ku ci jógee rek xam nooy tabaxee sa physique, xam nooy tabaxee sa mental, xam nooy tabaxee sa social. Loolu nag moo lay permettre nga am lu ñuy wax santé.
Voilà, mooy santé. Man sax docteur, damay rebondir foofu. Xëy na man bien-être bi ma doon xalaat sax mooy bien-être extérieur bi nii bu gën a laal beauté bi nii. Waaw, ñaar ñooñu duñu benn, mais wante boo tabaxee bien-être physique bi, mental bi, social bi, mën na quand même reflété wu ci kii boobu.
Bien-être extérieur bi, en fait li nit di gis Ce n'est que le reflet de l'intérieur. Donc ku bugg a tabax sa bopp, si biir ngay tabax, loolu mooy feeñ si biti après. Même la qualité de ta peau, si biir lañ koy tabaxee. Du jël ay crème dio nii wala jël ay di def sa kanam mooy tax nga defar sa deret. Non, sa der du moins. Li ngay lekk ak li ngay dugal sa yaram mooy reflété wu si sa der. Moo tax may wax toujours, type d'émotion yi ngay sentir mooy muy jógee si travail mental bi, mooy tax yow nga jéem a xeex ba stress du la mënati, nga jéem a xeex ba tiit du la mënati, nga jéem a xeex ba ragal doo ci nekk, nga jéem a xeex ba doo ñee nit, nga jéem a xeex ba doo mere nit. Loolu boo ko defee, yëg-yëg bi ngay yëg déjà da lay dalloo sa biir xol, nga dal, nga nekk nit bu calme, nit bu épanoui, nit bu am enthousiasme, automatiquement day feeñ ci yow. Par contre, bu nit ki amee lu ko métti, mais ku la xool day xam ni kii am na lu ko métti, parce que li ci biir mooy feeñ ci kanam. Nit mënul tricher, li ngay ressentir day feeñ. Loolu moo tax bien-être intérieur boobu la nit ku nekk war a liggéey. Soo ko amee rek, bi ci biti moom jarul sa xalaat, day feeñ. Donc beauté bi nii, nit mun na sax ñaaw nii, mais mu am bien-être intérieur, mu feeñ ci kanam boo xam ne nit day gis ne kii rafet na. Pourtant li ci biti moo gën a mu éclair, mu en fait mu joxe benn éclat boo xam ne ñëpp dañ koy apprécier, parce que li ci biir moo am solo.
Tout à fait, tout à fait. Docteur, ñu ngi may wax ne que li ñuy cëraloon ci waxtu léegi mu jeex. Kon rek dama lay bàyyi nga daal ñu tënkaatal rek, nu ñu koy tuddeeti, wane daal, gën a wane corrélation bi nga xamante ne am na ci lekk bu baax, ci noyyi noyyi bu baax ak ci après nekk en bonne forme.
Amina, bu ma ko naree tënk, li nga war a jàpp mooy foo wax wërgu yaram, pilier numéro un, élément numéro un mooy li ngay lekk, parce que li ngay lekk si Yàlla yaram bi di tabaxee sa wérgu yaram. Donc li jiitu mooy ñëpp dem gëstu xam lan mooy njëriñu lekk d'abord, ban façon ñam laa war a lekk ak naka laa ko war a lekkee ak lan la ma ñam bi di indil. Mais day fekk déjà nga xam lan la sa yaram soxla au quotidien, mooy li ñuy wax les besoins fondamentaux des cellules. Soo xamee loolu ba pare, xam ni bu weesoo li may lekk, qualité air bi may noyyi dafa am solo, façon bi may noyyee dafa am solo, parce que oxygène boobu mooy nutriment numéro un, c'est-à-dire mooy ferñeent bu gën a am solo. Bu la nit téye fii 3 waxtu, dëggal 3 simili noyyoo, jafe-jafe déjà commencé na am. Bi ci topp mooy sa qualité circulation sanguine. Mais boo xoolee tey nit ñi, circulation sanguine bi taxu koo baax. Deret dafa war a am qualité di mën a circuler, te buy circuler dafa war a nekk comme autoroute. Mais boo xoolee tey nit ñi, au lieu ñu am autoroute, mais ay tali yu sew lañ am. Tali sew yooyu nag, bu fa deret bi di jaar, day am jafe-jafe, mooy créer résistance yi, mooy créer blocage yi, mooy créer caillot yi, AVC yi ngay gis nii, hypertension yi ngay gis yëpp, yooyu yëpp parce que sang bi amatul tali bu normal fu mu war a mën a jaar. Comme tali yi dafa wàññeeku, dafa xat, jafe-jafe itam fa lay jógee. Te comme deret boobu moo war a indil suñu yaram, suñu cër yi, lépp lu mu soxla, parce que li ngay lekk si sa deret lay jaar, deret bi yóbbu ko say cër. Donc bu ko yóbbu, munul dem, bu munul yóbbul say cër loo xam ne yow moom nga indi sa alimentation, du amati benn njëriñ. Moo tax même bu dee sa alimentation bi baax na, te fekkee yow sa circulation sanguine baaxul, gis nga déjà am na problème, parce que li ngay indi, li ngay lekk, yaram bi assimilé ko, du yegg foo xam ne foofu lañ ko soxla. Donc tënk ko daal mooy bépp nit bu bëgg am wér-gu yaram, li ngay jiital mooy sa lekk, li si topp mooy li ngay naan, mooy qualité ndox bi ngay naan, ñetteel bi mooy sa oxygénation ak sa circulation sanguine. Loolu moom bu ko nit ki gëstoo, di nekk ci bés bu nekk, ba di ci xëy, di ci gontu, di ci fanaan, bu soobee Yàlla di nga am wér-gu yaram.
Kon di la jaajëfal, docteur Tamba, di fàttali nekk pharmacien nutrithérapeute nga. Tey toog ñu àndoon ak yow ci sunu premier numéro Aar sa bopp moom sa dund. Nga indiloon ñu tey lan mooy wérgu yaram ak nan la nit mën a def ba téye wérgu yaramam, lan mooy élément essentiel yi nga xamante ni nit mën na ci sukkandiku pour téye wérgu yaramam. Kon di la jaajëfal rek ci sa teewaay, di la wax ba beneen yoon incha Allah, te di jox sunu téléspectateur également rendez-vous ci seen beneen numéro Aar sa bopp moom sa dund, toujours ak Amina Diagne ci seen chaîne Malikia TV.